Tàmbale ko ca Tambacounda, ñaari dawalkatu moto di Jakarta ñoo fa doon xeex, kenn ki mujj faat ka ca des. Lii nag mu ngi xewee ci quartier bi ñuy wax Diallo Bougou. Police ubbi na ci enquête, daal di teg loxo nag ki nga xamante ni moom la ñu ne moo faat ka ca des. Am na benn enquête boo xamante ni ubbi nañ ko ca. Convoi bu gendarmerie nationale ci route nationale numéro 6 dafa mbëkk benn kankurang, mu ñàkk bakkanam ci saasa. Loolee nag mu ngi xewee ci région bu Sédhiou. Néew ba nag mu nga ñu yóbbu ci centre de santé bu Samine ci département bu Goudomp. Ñu teewlu ci seedey Agora Dafe, kaddu yi mu denk Bakary Konté.
Tey si ngoon bi, bon, si guddi bi laa mën a wax, ay aux environs de 20 heures, dafa am benn convoi gendarmerie bu jógee côté Kolda yo, voilà, di dem côté Ziguinchor, moo laal benn kankurang, mu gaañ ko. Finalement bopp bi dafa doon nàcc. Après ñu summi ko, yóbbu ko hôpital, et foofu la mujjee génne àdduna. Loolu, mais convoi gendarmerie bi taxawul. Loolu moo gën a yéeme ci affaire bi, parce que dañu mujj dañu continuer te taxawuñu. Donc voilà comment situation bi nu mu demee la.
Mu ngoog, ñu dem fële ca Ndar, cimetière chrétien yafa la ñu profané, dañu fa damm ay croix, suli ay bàmmeel. Loolee nag abbé Louis Gomis di curé paroisse Notre-Dame de Lourdes di ko ñaawlu, sàkku ci kilifa yi ngànk kaaraange réew mi daal ñu dooleel leen kaaraange ca bërëb ba. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Ousseynou Diop.
Nañu ay nit yu dugg ci suñu armeelu catholique bi nekk fii ci corniche bi ci Ndar, yàq fa bàmmeel yu bari. Damm nañu croix yi fa nekk, tas bàmmeel yi ba toj ci yu bari. Boobule ni mu waree. Di ñaan njiit yi nekk file ci mairie bi ñu mën ñu jàppale ñu gën a defaraat bërëb boobule, jàppale ñu ñu aar ko na mu waree. Ñi ñaan itam gouvernement wu Sénégal, njiitu réew mi ak ñépp ñi ko jàppale, ñu mën ñu dimbale ñu aar bërëb bu sell boobule, rawatina kilifa diine musulman yi, jullit yi ak kilifa diine kercen yi, ñu mën ñu dimbali ndax bërëb boobule suñu mbokk yu bare nekk, ñu mën a fa aar ko bu baax, toppatoo ko na mu waree.
Abbé Louis Gomis di curé paroisse Notre-Dame de Lourdes, gannaaw profanation boobu ñu def ci cimetière chrétien ya ca Ndar, dama ay croix, daal di sulli ay bàmmeel. Directeur de publication bu yéenekaay bi di La Tribune, démb la ko gendarme yu section recherche jëli woon yóbbu. Ba ñu ko dégloo ba pare, ca lañ ko bàyyi mu ñibbi. Tey ci suba la fa war a dellu. Naka noonu it directeur publication bu yéenekaay bi di Le Quotidien, moom itam wolu nañ ko tey. Dafa jëm rek ci xibaar yoo nga xamante ne bind nañ ko ci yéenekaay yooyu ñeel affectation général Kandé ma ñu yóbbu ca Inde. Affectation boobule sax, Thierno Alassane Sall nee na àndu ci benn yoon. Moom mooy président République des valeurs. Moom nee na général Kandé ak taxawaay bu mu am ci l'armée wu réew mi ak ci kaaraange wu réew mi, waruñu ko jël di ko yóbbu fi nga xamante ni moo di New Delhi ga ca Inde. Am na leneen lu mu mën a liggéey fii ci Sénégal. Ci bataaxal la ko bind, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Thierno Alassane Sall dafa tàmbalee leeral ne umpalewul benn yoon ne njiitu réew mi mooy chef suprême des armées, ba tax yoon daal di koy may mu mën a jël dogal yu ni mel. Waaye nag ci waxtu wi ak doxalin gi, mu ni moo tax mu génn ci ak cellam, daal di ciy jibal ay kàddu. Thierno Alassane Sall ne général Souleymane Kandé mi nu affecté, jiixi jaaxa bu rëy la daal di jur. Lii tax mu daal di samp laaj ne lan moo ko waral. Mu daal di ci yokk ne dogal yi nga xam si nguur gu bees gi fi nekk daal di nañ koy jël jëmale ko ci bànqaasi réew mekk ni ñuy doxee, tàmbali na ko ëlëm. Mu ni nag li ko ci gën a jaaxal moo di takk der yi nga xam si daanaka bi gaañi toogeeg léegi ñoom ñoo ko gën a yëg ci ay coppite yoo xam si am na ci seen biir. Mu ni nag bu fekkee ne politique moo tax ñu daal di koy def, loolee du nekk mujj gu rafet, rawatina nag ci sunu armée bi nga xam ni dañoo républicaine. Mu ni nag mbir la moo xam si mën naa antik njeexintal. Thierno Alassane Sall ne li mu mënta xam moo di ab officier gendarmerie boo xam ne dañ ko raje ci gendarmerie nationale, ñu daal di koy tabb ci ab décret ba noppi, ci geneen wet ga ab général boo xam ne xarañteewam kenn dootu ko nattable, ñu daal di koy toxal Mu ni loolee itam mën naa andi njeexintal. Lii lépp tax ba Thierno Alassane Sall ne moo ngi woowaat njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu bañ a def li ñu duppee chasse aux sorcières, fayantoo wala di defante. Ba noppi itam di ko fàttali ne bari woon na ci réew mi loo xam ne jëm na ci administration, yoon ni muy doxe wala sax njàng mi, jafe-jafe yu metti lan jànkoonteel ba sëngeem. Li ñuy xaar ci moom moo di mu daal leen di siggil.
Serigne Saliou Seck, ñu wax ci mbirum Doro Gueye, homme d'affaires boobu ni ki démb la amaat beneen retour de parquet. Procureur nag dafa sàkku ñu def ci moom mandat de dépôt, waaye nag médiation bi nga xamante ne ñu ngi ko ci def tax na ba ñaari wàll yëpp daal di déggoo. Ñuy xaarandi doggal bi nga xamante ni moom la juge troisième cabinet di jël. Ndongo Ka.
Doro Gueye war a ñëwaat ci tribunal bu Ndakaaru ci aljuma ji. Moom homme d'affaires bi war a jàkkaarloog juge bu troisième cabinet. Moom nag ci alxamis ji dañ ko daal di yóbbu ci ñaareelu retour de parquet. Moom ni woowee nag PDG, ñu koy toppee wàlluk escroquerie ci wàlluk 1 milliard 200 millions de francs CFA. Bu nu sukkandikoo nag ci ay sources yoo xamante ne ni jege nañu nag bile dossier, ñu ne lii di médiation nag la ñu daal di jiital nag ngir waxtaane yëf yi ba daal di amuk déggoo. Te médiation boobee sax ñu ne it ñi ngi am yaakaar ngir mu daal di jur dara, ndax ñaari pàcc yi nga xamante ni ñoo ko daal di seq daanaka am na ci loo xamante ni juboo nañ ci ba noppi ngir xool nu ñuy def ba kenn ku nekk daal dee def dara. Waaye terewul nag ñoom ñi nga xamante ni lañ ci daal dee waxal, ñu ne nag kàddu gu mujj gi kii di juge bu troisième cabinet moo ko daal dee yore, donte ni kii di procureur bu Ndakaaru moom li mu sàkku nag moo di moom Doro Gueye ñu daal di ko yóbbu ci mandat de dépôt. Ki nga xamante ne it mooy di Bah Diakhaté, moom it dañ ko daal di yóbbu ci ñaareelu retour de parquet. Moom activiste bi di coordonnateur des activistes républicains, ñu di ko toppaat ci beneenu plainte bu Ababacar Mboup bu kuréel gii di Ànd Sàmm Jikko Yi, jëm nag ci wàllu diffamation.
Ndongo Ka, jërëjëf. Ñu wax ci publication liste bateau yi bi bàyyee ko biti réew tey napp ci waaxu Sénégal yi. Ci 100 bateau yi nga xamante ni immatriculé nañu leen, 50 rek, 50 ca ñoom amuñu licence, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Fatou Niang bokk ci GAIPES. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Salimata Aw.
Liste boobu de ñu ngi ko doon xaar 5 at ci ginnaaw. 2019 ba tey ñu ngi doon xaar ministère de la Pêche publier liste yi. Te boobu ba tey xamuñoon lu tax ñu koy nëbb. Waaye nag ba ñu ko publier, ñun xam nañ ne li taxoon ñuy nëbb liste bi. Parce que liste bi bañ ko xoolee, dañoo gis ni que immatriculation yi yegg na ba 13 DAC 1386. Ça veut dire que boo ko xoolee ci diggante 2018, 2019 ba 2024, immatriculé nañ lu mu ëpp 100 gaal. 100 gaal ci gaal yoo xamante ni ba Sénégal sosoo ba léegi, li amoon ci immatriculation ba ay 2018 ëpp loon 120 bateau. Yow, diggante 2018, 2019 ba léegi immatriculé ci 100 gaal. Mais gis nañ ni que 100 gaal li ñu immatriculé yépp, am na ci lu mat 50 yoo xamante ni amuñu licence ren. Ñu bees ni am na ci 50 yu amul licence ren. Léegi ñun 50 yooyu fu ñu nekk ak lu tax ñu joxe nit suñuy acte de nationalité ay bateau te duñ xam te duñu am licence? Loolu yenul maanaam am na lu ci laxasu ba tey.
Ba tax na liste bi laaj ngeen ko, jox nañ leen ko, mais ba tey yëf yi leerul seen bopp. Li ngeen ci gën a bëgg taxaw mooy navires nationaux yi ñu ngi toll ci lu ëpp 130. Léegi ñi ci am ñi ñu jox nationalité, ngeen bëgg a xam yéen fan lañ ko teg.
Am na ñoo xamante ni nekkuñu ci liste bi. Ñu nekkul ci liste bi la ñu bëgg xam ci lu ñu nekk. Te ñi nekk ci liste bi, am na ci 52 licences yoo xamante ni ci yu bees la, ci dëgg yu ñu doon nëbb. Boo leen fàttalikoo, avril 2020 coow li jugoon na fi, ndax dafa amoon 52 bateaux yu ñu doon wax ay bateau chinois la yu bëggoon jàll commission des licences. Ñu ne leen xaju fi, te boobu Covid la woon, ñëpp a ngi tëjoon.
Mu ngoog kàddu yi Fatou Niang bokk ci GAIPES. Salimata Aw moom moo ko doon dalal. 12 simili bootu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Doon naa leen ko junjoo ci bopp xibaar yi. Mouvement bi di dooleel transport, ñoom dañoo bëggoon a amal ab toogaanub ñaxtu tey, waaye préfet bu Dakar tereeti na ko. Taxul ñag ñu toog ne ñu tey ci ngoon dañu amal ndaje ak taskatu xibaar yi. Mouvement dooleel transport nag di ñaawlu application transport yi ñu ne tegewul ci yoon, bokk na ci Yango, Yassir ak yeneen yu ko demee. Xam ngeen ne benn fan ci weeru juin, journée assainissement, set setal national, loolu la président Bassirou Diomaye Faye woote. Ministre de l'urbanisme gi ñu dénk it wàllum collectivité territoriales yi ak aménagement du territoire demoon na xooli matériel bi nga xamante ni moom la ñu war a jëfee, moom la ñu war a jëfandikoo ci journée de l'assainissement googule. Bala Moussa Fofana, ñu teewlu ko ci.
Comme ni ngeen ko xamee, dafa bokk ci projet bi nga xam ne Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye daf ko mettre en avant, mooy Sénégal dañu fas yéene jublu ci setal sunu réew, jublu ci changement de mentalité ak changement de comportement boo xam ne dañ ciy ànd ak askan wi ngir defar sunu dëkkuwaay, fagaru, faggu lépp loo xam ne rek mën nañu andil ay jafe-jafe. Moo tax journée bu am solo boobu nga xam ne ci yàggul dara dinañ ko lancer de manière officielle. Tey nag ma ñëwoon en tant que ministre avec mes services, ñu préparé wu xool revue équipement yi ak lépp loo xam ne rek soxla nañ ko, ànd ci sunu jàmbaar yi nga xam ne ku ne xam na leen ci seen farlu, ci seen dëggu ngir setal sunu réew. Donc looloo nekkoon tànk yi. May jaajëfal ñi ma fi fekk. Fekk naa fi ay doomu Sénégal yu am jom, am fulla, bëgg li ñuy def te taxaw pour accompagner véritablement changement bi nga xam ne dañ ko bëgg ci sunu askan. Mooy askan woo xam ne day sàmm dëkkuwaayam, day sàmm environnement am, day góorgóorlu ci cet ak cetal ba noppi continuer nag di ko def régulièrement. Di lancer vraiment la mobilisation, surtout au niveau des collectivités locales et des mouvements associatifs, que ñun ñëpp ñu ànd topp cette dynamique là, dynamique bu nga xam ne changement la ñu bëgg dans notre environnement, dans notre cadre de vie. Mobiliser nañ au niveau de la SONAGED près de 5000 agents, dinañ am près de 300 unités mobiles yu nga xam ne dañ nekk sur le terrain. L'ensemble des équipes vont être mobilisées, tous les ministres vont être sur le terrain, accompagner les populations. Dañu bëgg askan wi jug, ñun ñëpp ñu ànd booloo defar suñu réew, setal suñu réew.
Benn fan lay doon ci weeru juin. Mobilisation donc jëm ci journée de l'assainissement bi président Bassirou Diomaye Faye woote. Mu doonoon kàddu yi Bala Moussa Fofana, di ministre gi ñu dénk wàllum urbanisme, collectivité territoriales yi ak aménagement du territoire. Wàllu politique, AFP di parti Moustapha Niass bëgg a yeesal ay banqaasam ngir soppi doxin. Ndaw yi la ñu bëgg a jiital, jox leen i ndombo tànk, su ko defee ñu doxal. Démb lañu ko xamle ci bi secrétariat exécutif bi di daje. Malick Diop bokk ci secrétariat googule, ñu teewlu ko ci.
Parti bi nag projeté li xoolaat bu baax 12 at yi nga xam ne ànd nag ko ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis ne que parti bi am na yu bëri gàllankoor yu bëri amoon na ko ci biir Benno Bokk Yaakaar. Bokk na ci gàllankoor yooyu lépp li ñu naan investiture, maanaam bu élection amee ñu war a def ay tànneef boobu daal. Parti bi lu ci bëri vraiment benn AFP ñaawlu na ko ci yenn façon tànneef yi nga xam ne amoon na. Ñu xool bu baax également situation internationale, ñu gis ne que AFP dafa war a gën a xoolaat deminam en tant que parti, xoolaat bu baax ban esprit bi nga xam ne moom la tàmbali woon ci 16 juin, ñu delloo si esprit boobu, parce que esprit boobu moo ñu mën a tax ñu am ay xalaat yoo xam ne dafay gën a méngoog li population yi. Alliance des forces de progrès tamit dafa wax ne fi mu ne nii mi ngi dem di def ay coppite ci biiram. Ci coppite yooyu nag dañu gis ne que bu ñu ci Yàlla dimbalee dinañ fexe ba indi benn direction bu bees, maanaam direction bu bees boo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk, ci kaw ay ndaw ñoo ci nekk. Te ci loolu teg nañ li ñu naan benn comité préparatoire, benn banqaas la boo xam ne benn kuréel la boo xam ne tey moom mooy préparer changement yooyu. Su changement yooyu amee, AFP indi benn direction bu bees boo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk. Loolu yëg après ñu ne vraiment AFP loolu la ñu waxtaanee tey ci secrétariat politique exécutif bi nga xam ne Ndakaaru fii lañ ko defee.
RFM Sport.
Xibaar yi ñeel tàggat yaram, ñu njëkk a wax ci Teungueth Football Club. Xam ngeen ne dañ ko tegoon ay daan ne matcham bu mujj da koy football feneen fu dul Tëngéej, te tamit ci huis clos lay doon. Mu di sanction yoo xamante ni daal waa gan loolee sanction yooyu mosoon nañ ko def sax waa Jaraaf bu Dakar ak waa AS Pikine, waaye Teungueth FC dafa defoon appel. Tax na nag ñu dellusiwaat ci mbir ma. Matcham dana ko joué Tëngéej te du doon it ci huis clos. Ñu ànd ceeg Soda Thiam leeral yi.
Ab nouvelle bu neex ngir champion bu Sénégal bi, Teungueth Football Club nag dina amal jonganteem gu mujj ci saison gi, naka noonu jot trophée ci teewaayu ay supporteram, bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif bu Ligue Pro bi di Amsata Fall.
Comme nu ko Pikine defee, Jaraaf defee ko, parce que bañ leen waxee ni leen war di ngeen am ay match à huis clos, dañu def des appels, et comme appel bi dafay suspendre en tout cas les décisions en tout cas de la commission de discipline. Donc normalement Teungueth, comme mi ngi soog a recevoir la dernière journée, bu boobaa également, comme ñoom def nañu appel ba pare, je pense que daañuy jouer ak seen supporters yëpp ko.
Waa ligue bi nag la ñu bëgg sax moom moo di vider contentieux yëpp laataa ñuy amal bëccëg bu mujj championnat Ligue 1 boobu la nga xamante ne 8 fan ci weeru juin lañ koy amal.
Dernière journée bi moom, incha Allah rabbi, mënuñu ko def ci semaine bi, parce que ba léegi commission discipline bi am na yoo xam ni dañuy réunion. Xam naa ni daañu ko génne pour que ñu mën a génne les contentieux. Mu des peut-être recours bi, mais loolu Du ñu tere en tout cas semaine bi bu ñu jéewul, semaine bee di ñëw samedi 8 ci la ñu yaakaar ni war nañu mën a jox Teungueth en tout cas son trophée. En même temps ñu defaale la 25, la 26e journée. Balaa boobu xëy na tamit dana am ay contentieux yu bare, mais ce qui est sûr mooy la commission de discipline mooy balaa boobu moom dana pare. Mu des maintenant la commission de recours, te am nañ yaakaar ni daañu pare.
Lu jëm ci 26eelu journée boobee nga xamante ni moo nar a nekk bu mujj ci Ligue 1, Teungueth Football Club dafa war a dalal Stade de Mbour mi nga xamante ni mi ngi ci zone rouge bi. Match bi nag naruta nekk lu yomb, ndaxte waa Stade de Mbour it dañuy xeex ngir bañ a wàcc.
Soda Thiam, ñu wax léegi ci Ligue 2, historique Walidane ci Ligue 1. Walidane moom assuré na monteem. Thiès waay dañoo daan Amitié FC 2 bal ci 0. Match à enjeu la woon, waaye nag mentalité bi bokk na ci li pesé bu baax ci balance bi. Bo Saliou Touré, entraîneur Walidane FC, ñu teewlu ko.
Sant Yàlla ba pare, sant population Thiès bi, parce que ñoom ñoo ci jàpp bi yëf yi tàmbale ba tey. Ñu ngi ñëw di seetaan ci match yi. Léeg-léeg mu jafe, léeg-léeg mu xaw dëgër, mais li ëpp solo mooy comme ni ñuy wax, entraîneur dafa war a mental de fer. Loolu coow dafay bari, parce que bu yàqoo kenn du gestu feneen ku dul entraîneur. Mais li ëpp solo mooy nga xool li sa kanam, xam fi nga jëm, xam fi nga teg sa tànk. Yàgg naa ko wax gars yi, nee naa leen fi ma teg sama tànk mooy fexe ba yéegal équipe bi, te defe naa liggéey nañ ci en équipe. Tey jii dañuy remercier ñëpp, président bi Alkaf dañ koy remercier, remercier ñu muy liggéeyal ñoom ñëpp. Tey mun nañu wax victoire bi victoire u Thiès waa ñëpp ñëpp la, tout le monde. Jël équipe bi yóbbu ko première division nekk lu yomb, dañ koy sant Yàlla. Waaw, bii mooy ñettal yoon, dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla ba pare gën a góorgóorlu pour mun a xëy na amaat yeneen yoo xamante ne dinañ ko mun a réussir. Liggéey rek la, du leneen. Match à enjeu ak équipe bu mën a fubal, dañ ko wax te dee équipe boo xamante tey boo yaafuusee rek da la koy def. Tey boo xoolee équipe bi ñu ngi ci course bi, dañoo ñëwoon pour yéeg, parce que génnuñu course bi. Li ma wax booy yi, comme dañoo mën a fubal, nañ leen déglu. Léeg-léeg ñu tëgg leen pression dañuy perte. Boo xoolee tey boo ñu amul lucidité ñun sax waroon nañ mën a dugal yeneen but, mais li ëpp solo mooy c'est l'essentiel, def nañ li ëpp solo mooy maanaam équipe bi yéeg pour la première fois depuis sa création.
Kàdduy Bo Saliou Touré di entraîneur Walidane FC. AS Douane moom dafa ñàkk matcham digganteem ak HLM 3 bal ci 1. Match boobu ñu ngi ko doon footballé fële ca stade Diagali Bakayoko bu Grand Yoff. Entraîneur ba nag déception la jëlee ci match boobu, mu di coach AS Douane, waaye nag nee na daal am na espoir ndaxte ba tey mën nañu yéeg. Ibrahima Diouf, entraîneur u AS Douane, ñu teewlu ko ci micro suñu naataango, suñu collaborateur di Moustapha Fall.
Xam naa naqar, am naa mbetteel, parce que match bi, wax dëgg Yàlla, préparé nañ ko ni ñuy préparé match, waaye ànd ak loolu football moom day am loo xam ne da nga koy maîtriser, am loo xam ne doo ko maîtriser. Li moom tey ñëw nañ, dugal nañ bi première période bi, maîtriser nañ ko ci benn bal boo xam ne suñu défenseur war na ko dégager, dégager ko, bal bi dugg. Xam nga dafay indiwaat beneen physionomie ci match bi. Indi na ko deuxième période, ñëw nañu, waxtaan naa ak xale yi pour ñu ñëw indi leneen, mais malheureusement ce but nous a un peu planté, daf ñu xaw a nekkoon ci bopp yi ba bi ñuy dugg mi-temps xale yi fàttewuñ ko te loolu voilà.
Oui. Mu ngoog, mu doonoon kàddu yi Ibrahima Diouf di entraîneur u AS Douane. Liggéey bu baax la bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Alimal di coach HLM, donte sax yéegaguñu, waaye yaakaar mën na juddu. Di ngeen ko dégg ci suñu xibaar yi ñu dëgmal ci digg bëccëg gi. Am na nag fitna boo xamante ni daal amoon na ci match boobee, ni ngeen ko déggee sànq. Supporteru ñaari équipe yi ñoo fa doon manifester, ku ci nekk di sànni sa morom ay xeer. Yeneeni résultat: Snaps dafa ñàkk ci kanamu Thiès FC 2 bal ci 0. Oslo ak Kër Madior, Kër Madior moo dóor 2 bal ci 1. NGB ak Duc, Duc moo dóor 2 bal ci 1. Njàmbur moom ci dëkkam la doon footballé, dafa moom ak AJEL bu Rufisque. Njàmbur dafa ñàkk ci kanamu AJEL de Rufisque 3 bal ci 1. Demba Diop dafa ñàkk it ci kanamu RS Yoff 1 bal ci 0. Ñu wax ci Coupe du Sénégal, tirage au sort quart de finale yi niki tey ji ci àjjuma ji la ñu koy amal ci bu 10 heures jotee ci lu ñeel cadet yi, senior yi ak junior yi, naka noonu it jigéen ñi. Waaye it tirage au sort huitième de finale beach soccer niki tey ji la ñu koy amal. Wàccaay gi ñeel CHAN 2024, 23 joueurs locaux sélectionné nañu leen, ñu war a def stage. Équipe nationale locale bu Sénégal nag di championne en titre bu CHAN bi dana démarrer wàccaayam Ñeel compétition bi, sélectionneur bi dafa convoqué 23 joueur ci premier stage bi nga xamante ni daañu ko amal li ko dalee 3 jàpp 6 fan ci weeru juin, mu di préparation boo xamante ni dañ ci waajalaale it lii di tournoi UFOA bi nga xamante ni 5 fan jàpp 15 ci weeru juin, weeru juillet ngeen baal ma, lañ koy amal ca Mauritanie. Ci noonu ñu teewlu ci Souleymane Diallo, mu di sélectionneur bi, ci micro Soda Thiam.
Ci cadre préparation CHAN bi, mais avant boobu dañu am benn tournoi bu ñuy waajal fële en Mauritanie du 5 au 17 juillet. Donc moo tax ñu jugé nécessaire tàmbale waajal bi ak benn liste bu 23 joueurs. Lii première liste la et incha Allah semaine prochaine beneen liste dina ci tegu et que après dinañ xool nu ñuy def ba génnee benn liste boo xam ne wóor nañu ñu ñuy jël ñooy vraiment joueurs yoo xam ne war nañ mën a représenter Sénégal ci tournoi boobu et pourquoi pas ba ci CHAN bi. Mais lu wóor te wóor, on a jëf jël nañ suñu matuwaay, dem nañu seeti xale yi dans seen club, ci match, ci terrain yi, et maintenant occasion la pour ñu boole leen, xool leen effectivement en fonction ñun principe de jeu bu ñu bëgg a mettre en place, projet de jeu bu ñu bëgg a mettre en place, ñoom joueur ñoo war a mën a ànd ci loolu. Donc luy expliquer 3 jours yi, boo xoolee championnat bi jeexagul ba léegi et c'est vrai que champion bi identifié nañ ko, mais xale yi bëgg soxla nañ compétition. Donc moo tax ñu jugé nécessaire bàyyi leen ñu dem en club, parce que boo xoolee première semaine bi, semaine la boo xam ne pour gën a xool xale yi, mais pas pour test, mais xool leen en fonction ñun nan lañ bëgg ñi jouer quoi.
Kàddu yi Souleymane Diallo yooyu ñoo ndar képp xibaaru tàggat yaram yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Léegi nag ñu dalal Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ñu doon màggal 50 atu fondation Léopold Sédar Senghor ayu bis gi ñu nekk. Ci noonu nag la ñu waxaale mise à jour documentation bi ñeel fondation bi le. Amadou Ly, secrétaire général fondation Senghor, dikkaat processus bi nga xamante ni def na 2 at.
2 at yi ñu ngi doon liggéey ak ñu jógee France, CNRS, Centre national de la recherche scientifique de Paris. Ñoom foofu lañ jógee ñëw ne dañuy seet daal li ñuy wax archive Senghor ci àddina si yëpp. Soo nee archive nag mooy lépp mbind boo xam ne mu ngi soxeekoo ci moom wala jëm ci moom, loo xam ne ci dundam, dégg nga maam, amoon na ko fi. Alors ñu def liggéey ci fii ci fondation bi, fondation Léopold Sédar Senghor, ndax ay lettres yu bëree bëree bëri ak yeneen i kayit yoo xam ne Senghor, ci Senghor lu aju, mu ngi woon fii, wante dafa jaxasoo woon trop ba xaw a yenn yi xaw a yàqu xeñ. Alors ñu ñëw defaraat ko ba léegi fi mu nekk nii, lu nit soxla xam ci Senghor lu jëm ci fondation bi, su ñëwee day xool fii rek, am fu muy xool rek daal di mun a ñëw jot ci. Loolu mooy liñ doon def tey, liñ doon delloo liggéey bi. Liggéey bi yemb na, pare na, ñu delloo ñu ko. Moom quelque chose d'important lu jëm ci Senghor.
Amadou Ly, ay kàddoom Idrissa Sow moo ko taataan. Ñetteelu édition festival international littérature bu Ndakaaru tàmbali àllarba gi, des rendez-vous ci bindkat yi, éditeur, critique ak ñeneen. Promoteur bu FILID bi di woo état bu Sénégal ngir mu taxawal ab politique nationale jëm ci wàllum téere. Abdoulaye Fodé Dione.
Pour man, secteur bi amul problème, mais dafa nekk loo xamante ne dañ ko war a yokk, parce que foofu lañ toog. Xëy na ñu ngi avancé, mais dañoo xaw a yeex ci mbind mi. Dañ ko war a gën a dooleel, parce que dafa am solo, te ki koy gën a dooleel mooy institution yi ñoo ko gën a mën a dooleel ak professionnels yi nekk ci biir. Booy xool Sénégal, war na am 60 maison d'édition yoo xamante ne ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi yëngatu di defar, di tabax téere, di génne. Bindkat yi aussi ñu ngi bind, ñi fi nekkoon ñu ngi bind, ñu bees ñaa ngi ñëw tamit ñu ngi bind. Donc am na benn doole boo xamante ne mu ngi fi. Mais loolu mooy li ma wax sànq rek, naka lañ koy yokkee, noonu lañ ko war a xalaatee, parce que Sénégal war naa def benn politique nationale boo xamante ne da koy teg ci livre boo xamante ne livre bi dañ xam kan moo war a tabax livre, kan moo ko war a jaay, ak bu livre bi fan la jógee, buñ koy indi, ñëpp ci war a bokk, muy ay douane ak ñëpp. Politique nationale boobu loolu lay def, day yombal doxinu livre bi.
Abdoulaye Fodé Dione daa ngeen ko dégg nu mu gën a yaatu ëllëg su suñu magazine Xalam, mooy doon ganu Ana Rocha. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine gi di ñëw, incha Allah.
Soumari.com.
Ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku dib journaliste wutil ak ñaan, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njuuma liy jommal taskati xabaar réew mi dekkiwaat na. Ubbil yéenekaay bi. Yéenekaay bii di Tribune, directeur de publication di Pape Moussa Traoré gendarmerie la yendu démb. Waa section recherche ñoo ko woon ci guddi gi. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu ko libéré mu dellu këram, waaye tey ci suba su xëyee war naa delluwaat gendarmerie. Xibaar bu yéenekaay bi joxe démb di ci wax li waral ñu affecté général Souleymane Kandé ca Indoye, def ko attaché militaire ci New Delhi. Article boobee, L'Observateur nee nañu moo tax gendarme yi section recherche yi convoqué ko démb, déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi këram, ne ko su xëyee na dellu si. Keneen ko war a xëy wuy ji gendarme yi section recherche yi, L'Observateur nee nañu mooy Mohamed Gueye, directeur de publication bu journal Le Quotidien. Mu di jëf joj yéenekaay bi teg na ci di ñu xamal ne coordination des associations de presse ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu yam, naqarlu ko, defub communiqué di ko ci jébaane, muy convoqué gi ñuy convoqué ay journaliste ca yoon. Journalisé ko nañu vraiment nag teel na, ndax régime bu bees bi fi nekk defaguñ fi sax 2 weer tàmbalee alde taskati xibaar yi. Kuréel gémbu association taskati xibaar yi réew mi di CAP di ñu wax ci yéenekaay bi ne misaal mi mën naa bañ a sori: ku nekk sa bopp doy na la misaal, te ku sa yaxu bopp réer da ngay fëgg sab kaang. Ñi jiite réew mi, waa CAP nee nañu nañu xool démb te jànge ci, ndax yàggu fi yàggaguñ ko fi mën a fàtte. Abdou Mbow nañu ci journal bi: man li ma bëgg a xam mooy xeetu xuppaate yi ñu bëgg a xewal mooy lan. Li mu doon Bés bi Le Jour nee nañu weesuwul jëfinu xóor monstrueux. Pape Moussa Traoré bu Tribune convoqué nañu ko démb, yendal ko gendarmerie, libéré ko, convoqué waat ko tey ji ci suba. Mohamed Gueye bu Le Quotidien moom it convoqué nañu ko tey ci suba ca gendarmerie. Journal Bés bi Le Jour mi ñu ko wax yemuñu ci, ndax mi ngi ñuy fàttali kii di Ousmane Sonko mi doon tey ji premier ministre bu Sénégal, lim fi doon wax bi fi ñoom Macky Sall jàppee woon journaliste bii di Pape Alé Niang. Directeur de publication bu journal Tribune ci xët mu njëkku Tribune yéenekaay, journal bi duñu dëggalal ne moom journaliste bii di Pape Moussa Traoré convoqué waan nañu ko tey ji ci suba ca gendarmerie, naka noonu directeur de publication bu Le Quotidien di Mohamed Gueye. La Sénégal nañu mbirum général Souleymane Kandé tax na am na ñaari journaliste ñuy teg ay gët suñuy gët ci xët mu njëkku Le Quotidien. Li mu gis ci mbirum général Kandé mi mooy état bi mi ngi ci terrain miné. Lii Quotidien di ñu wax ne dictature mi ngi xeeñ ci réew mi. Lii ram bu ñu ko seetaane dana yegg ca ñag ba, te bu fa amee kër musiba naaru laay lay doon ci démocratie réew mi. Source nañu presse réew mi ñoo nekk ci guddi gu bët setagul. Pape Moussa Traoré mi jiite journal Tribune ma ngay amlante ak yoon. Mohamed Gueye, directeur de publication bu Le Quotidien, nee nañ ko su xëyee na wuusi gendarmerie. Gendarme yi leen wolu, Source nee nañ nañu fexe ba déglu version bu Afrique confidentielle gi joxe xibaar bi ñuy toppee Tribune ak Le Quotidien, ndax kii di Pape Moussa Traoré, directeur de publication bu Tribune yéenekaay bi nee nañu bi ko gendarme yi laajee démb, li mu leen wax mooy: man defuma dara lu dul reprendre article bu Afrique confidentielle. Enquête dina kay nañu temps yu tar la presse Sénégal di dund jamono ji, ne patron de presse yaa ngi jooy li leen Macky Sall diggoon te bàyyi fi ab décret bu koy jëmmal, mu di dette fiscale bi entreprise de presse Sénégal yi amee woon te Macky Sall ne woon état bi da leen koy baal. Loolee ba fi mu nekk nii dara ci amagul. Pare guñu ci di wax loolee ak di ko joytoo ko ñaxtu ko xultu am ci jaaxle, ñuy dégg ne ñoo ngi convoqué ak di woolu ay journaliste ca yoon.
Soumari.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii leen ciy yem. Dafa pàttali cimetière chrétien ya ca Ndar la ñu profané, damm ay croix, suli ay bàmmeel. Abel Wi Gomis, curé paroisse Notre-Dame de Lourdes, di ko ñaawlu, sàkku ci kilifa yi ngànk réew mi ñu yokkal leen kaaraange ga fa. Taskati xibaar yi ñu nekk di wóolu ci yoon gannaaw li ñu bind ñeel affectation générale Kandé ca Inde. Directeur publication bu Tribune, démb la ko gendarme yu section recherche jëli woon, mu jantel gi ñu bàyyi ko. Tey ci suba la fa war a delluwaat. Beneen directeur de publication bu yéenekaay bi di Le Quotidien moom itamit wóolu nañ ko ci suba. Mouvement dooleel transport toogaanub ñaxtu la ñu bëggoon a amal tey, waaye préfet tereeti na ko. Taxul ñu toog ne ñu ci ngoon daañu amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ngir wax lu leen métti. Wàllum politique, AFP, parti Moustapha Niass bëgg a yeesal ay banqaasam ngir soppi doxin. Ndaw yi la ñu bëgg a jiital, doxle jox leen i ndomboy tànk, su ko defee ñu doxal. Jërë ngeen jëf, mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, May Sambay ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.